Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadratul malikiya, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Mu mel ni rekk dañoo delsiwaat ci sunu leçon yi tafsir yooyu nga xam ne moom la ñuy amal ay bés bu ne. Keroog nag ñi ngi jeexaloon suuratu tahrim, tabaarakallahu, war a commencé ci suuratu talaaq. Talaaq nag moo di fase, ci saari Madina yi la bokk. Kon dana laal mbiram fase bu baax a baax. Nekk 11 aaya ci yenn téere yi, wala 12 aaya ci yenn téere yi, wala 13 aaya ci yenn téere yi, ça dépend. Baat yooyu nga xam ne ñoo composé aaya yooyu di 200 baat ak ñeent fukk xaw ak 49. Xaraf yi composé baat yooyu le di 1000 xaraf, tabarakallahu, ak 60. Saar la woo xam ne day jàngale nu ñuy jëflanteeg soxna yi. Bu demee ba diggante neexatul, nees ci war def, doonte boppu saar wi ci saabu nusul bi mufassiruuna yi am nañ ci wuute, ndax ku demee ni Abdullah Ibnu Abbas mu jële ci Seydina Omar dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fase woon doomam Xafsa, Alquran dikk ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su soxna si nga fase kat danga koy fayli, ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne ay jaamukatu Yàlla lañu ci façon bu ne. Am ñu ne nag la sababu sallallahu alayhi wa sallam àggoon ak moom ci ñol-ñol yi sew sewaan yile mooy saar wiñ jeexal kàddu yëfa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Xafsa, tabaarakallahu, mu war na yem seen diggante, mu mel ne kàddu ya bëtt na baaraas yi ba ñëpp jot ci. Am ñu ne lii moo sababoon Yonent bi ne ko kon nag ñu def ñaan. Am ñu ne déedéet, ku ñuy wax Abdullah Ibnu Omar radiyallahu anhu moom moo fase woon soxnaam fekk mu ngi nekk ci jamono indisposé, mooy mu mbërëg. Seydina Omar mii baayam ñëw wax ko sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi nag ne ko tabaarakallaahu naka fayli, naka fayli, ndax jigéen dee su ko fase ci jamonoy mbërëg. Saa bu ñu ko fase ci jamonoy mbërëg nag, fu ko sharia yége moom dana la forcé nga fayli ko, waaye terewul nag fase ma tàbbi na. Ndax Wahb ibnu Naafi dafa wax ne dégg naa ci Ikrama mu nettali benn xadis boo xam ne Abdullah Ibnu Abbas moo ko nettali, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax ne daal ñeenti façon fase am na, ñaari dagan na, ñaari xaraam na. Bi dagan mooy nga fase jigéen ji fekk laab na, amul mbërëg, te gannaaw ba mu laabee jotewoo ci ak moom benn yoon, fase boobu dagan na. Dagan na itam nga fase ko fekk mi ngi ëmb. Léeg-léeg nga dégg nit taxaw fële ne jigéen boo ko fasee mu ëmb, fase ma tàbbiwul. Loolu nag ñi nga xam ne maa ngi ñoom ay sëriñi Sinwaa lañu rek, ay ustaasi Sinwaa ñooy wax loola. Waaye jigéen boo ko fasee ci mbërëg dañ lay forcer nga fayli ko. Boo ko fasee ci ëmb itam tabaarakallaahu dañ lay fase ma wéy na daal, bi maanaa fase ma wéy na. Yi nga xam ne moo ci xaraam nag mooy nga fase ko ci mbërëg ba pare, muy benn.
Wala nga fase ko maa gannaaw bu mu laabee avant nga koy fase nga joteeg moom. Waaw, ndax duñu xam ndax loola dara bàyyi ko na ca wala dara bàyyi ko wu ca. Moo tax ñu di ko bàyyiloo nit ñi xel. Ba tax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne li Yàlla daganal ba pare te gën ko sib moo di fase. Yonent bi daana wax ne ñu jëlee ci Seydina Ali mu wax ne yonent bi nee na dee leen takk te bu leen di fase, ndax fase kat dafa bokk ci yi nga xam ne dafa yëngal aras. Kon fase moom na nekk dernière solution boo xam ne moom la ñuy mujjee génne. Kon nag noonu la. Kon da nga koy fase ci fasem sunna mooy nga fase ko ci laab, te gannaaw laab gi jotewoo ci ak moom nga fase ko benn fase. Kay nii la, lii la Alquran di wax. Ñun nag sunu problème mooy saa bu ñu meree ba war a dugg ci mbiram fase, tabaarakallaahu nañu ko santiiree rek, te bu fase demee ba am, Yàlla it utal na la solution pour bañ buum gi gaaw a jeex, ba utal la ay xeeti fase comme ni la ko borom xam-xam yi teqalee. Fase moo xam ne fase mu fayli la, ak fase moo xam ne fase mu facc la, tabaarakallaahu, ak fase moo xam ne fase mu dagg la. Yooyu yëpp ay xeeti fase la, waaye bu ci ne rek wax nañ la na muy demee pour tabaarakallaahu nga xam fooy teg sa tànk. Waaye léeg-léeg itam mu mel ni fase dañ koy def nu wuuteeg ni sharia tëralee, léeg-léeg buum nga jeex tàkk dara desu fa. Mu mel ni ñi nekkoon ci sëy ba dañuy continuer ca fa dara nekkatul. Su ko defee nag mu mel ni ay doomi njaaloo dafay juddoo. Loolu it war nañu ko jàngalaat pénc mu baax a baax, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, tabaarakallaahu. Moo tax mu ne yaa ayyuhan nabiyu, hee yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ko, bu fekkoon ne wax ji yonent bi képp képp la tënk, iza talaqta lay wax di ak fa talliq di, waaye day wane ne comme moo nekk ca bopp ba, tabaarakallaahu moom la ñuy wax ak pour mu jottali message bi xeet wi yëpp pour ñu mën ko dégg, xeet wi yëpp pour ñu mën dégg li muy wax. Sunu borom ne iza talaqtum, ndegam na mu ngeen a fase, jël décision fase daal, dem na ba ay ñol-ñol am, jàppante am, ngeen na ma fase an nisa, na ma jeexal buum gi. Lii daal maa ngi leen koy bàyyiloo xel di leen ko dénk. Mooy lan? Fa talliquhunna, fase leen leen wala boyal leen leen wala yewwi leen jigéen ñi, li iddatihinna, ci jegeg seen idda. Waaw, li iddatihinna, ci jegeg seenu idda. Dégg nga, maanaa ku demee ni Jurjaan yi moom li iddatihinna dafa jàpp ne laam googu dafa yor maanaa fi, bi maanaa fi iddatihinna ci jamono yi bu ñu jegee seeni mbërëg wala jamono jeexuk seeni mbërëg. Maanaa bu seen mbërëg demee ba jeex nga xam ne gisatuñ dara daal, na ngeen leen fase ci jamono boobule. Su ngeen leen fase nag, yéen borom kër yi yéen lay wax, waaye jàppal xel na itam ki ñu lay wax na ngeen ci jeexu mbërëgam mooy jigéen joo xam ne xaraf am na sa digganteeg moom, maa bokk néeg am na. Waaye kooku nga xam ne kooku la ñuy jàppaloo ay idda ak ay nangam ak ay mbërëm ak nangam sangam ak yooyu, tënku ci ay mbërëg ak yooyu. Waaye bu fekkee ne koy koo xam ne tabaarakallaahu sa digganteeg moom bokk néeg amu ca, kooku koy amul lu muy iddaw. Bu fekkoon ne iddatul wafaat la moom, sharia da koy wax kaay ca kaay tënji. Waaye bu fekkee iddatu talaaq dong la nag moom, bàyyi la xel la sunu borom waxoon: yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtumul muminat summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin taatadunaha. Kon loolu jàngoon nga ko ne jigéen daal boo ko fasee te jamono bi nga koy fase Nekku bokkagu leen néeg, da nga kaa takk te jamono bi nga koy fase bokkagu leen néeg, kon moom amul benn idda bu muy jël. Tabaarakallaahu. Sunu borom ne wa axsu, na ngeen takk, wa axsu, na ngeen takk ala iddata, mooy waxtu wi fase mi tàbbee na ngeen ko takk nag, ndax ba xam kañ lay jeex, ba xam kañ lay jeex. Foofu nag ndax santaane boobu borom xam-xam yi am nañ ci wuute. Ñenn ñi ne borom kër yi la ñuy wax, ñenn ñi ne ñoom jigéen ñi nañu xool seen laab fi mu commencé ak fi mu yem, ñenn ñi ne déedéet, yéen jullit ñi la ñuy wax. Waaye Ibnul Arabi moom daf ne li gën a wér daal tabaarakallaahu mooy borom kër yi la ñuy wax, ndax pour solution bu demee ba mën a amaat ñu xamoon yoon lañ koy jaare. Tabaarakallaahu, wa ahsul idda, na ngeen takk idda ji fi mu commencé tabaarakallaahu laab gi. Su ko defee nag wattaqullaha rabbakum, na ngeen ragal Yàlla seen boroom, ba bu sëy ba jeexee buum nga jeex tàkk-tàkk, bu leen fexe tabaarakallaahu sëgg ci ndaw si rek continuer njaalooy dem, wala nga wuti ustaas sin waa mu daganal la la Yàlla defal la lu kenn xamul. Wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla ci mooy Yàlla ci biir sëy yi di def nu dul noonu, na ngeen ci ragal Yàlla bu baax. Wattaqullaha yi nag dafa yaatu lool, waaye tabaarakallaahu sunu temps jeex na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.